Salut chers amis internautes BDF TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal tamit suñu bopp. Ñu ngi nuyu ñi nga xamante si ni ñooy mbokki BDF TV, ku ci mel ni Baye Jili Fall, Assane Thiam, Serigne Tafsir Ndiaye, waxtaan ko te borom jumaa ji. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen siyaar, di wax ne tam tey dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci coow li nga xamante ne si ni doxoon na ci diggante Idrissa Gana Gueye ak club bi mu nekk. Bala ñoo ñëw na ci coow loolu, bëgg naa ñu waxtaanee li nga xamante ne si ni mooy LGBT. Mbokk, bu ñu nee LGBT mooy kuréel boo xamante si ni dañoo jug pour fas yéene doole li nga xamante ne si ni kat mooy mbiru góor jigéen. Léegi ñoom dañoo jël couleur bi nga xamante ne si ni mooy arc-en-ciel, jël ko def ko seen moomeelu bopp. Waaw, jël ko def ko seen mooy couleur bi ngeen gis rek te mu bëri bëri ay couleur yooyu, multicouleur yi, ñoom moom lañ jël def ko seen moomeelu bopp. Kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi bu ko defee, dañ leen di tojal li nga xamante ne si ni mooy LGBT. LGBT, lettre bu njëkk mooy L, boobu mi ngi signifier lesbienne. Beneen bi ci topp mooy G, boobu mi ngi signifier gay pride. Beneen bi mooy B, B mi ngi signifier bisexuel. Beneen bi tamit T bi mooy transsexuel. Amaan tamit yeneen lettre ci biir, am na ay pansexuel, ainsi de suite. Waaye li ñu ci gën a ñor mooy ñoom doon nañ def benn, doon nañ célébrer benn journée boo xam si nii mooy journée mondiale lutte contre l'homophobie. Léegi nag, bu ngeen déggee lutte, journée mondiale lutte contre l'homophobie, mooy ñi nga xamante ne ñoom dañooy taxaw pour xeex ñi nga xamante ne si nii ñooy ñiy xeex góor jigéen. Maanaam ñoom dañoo fas yéene taxaw pour jàmmaarloo ñi nga xamante ne si ni tey jii kat ñooñu ñooy taxaw fas yéene xeex góor jigéen, maanaam lu maanaam ñaawteef, mën nañ ko déggee noonu. Beneen bi ci topp tamit mooy ñoom seen journée boobu ñu ngi ko doon amal ci weer bi kat ñu nekk, muy fan yee ñu passé, di bisu samedi, di le 17 mai 2022, à partir de 18 heures, place de la Liberté au Bayonne. Ñi ko organisé nag, ñu ngi leen di wax benn association bu ñuy wax Bascos. Ñoom ñoo organisé li nga xamante ne si ni mooy journée mondiale lutte contre l'homophobie. Léegi nag amoon na ay match yu ci doxoon, lu ci mel ni Paris. Bu ko defee ñoom, yaakaar naa mooy Ligue 1 bi di 37e journée bi nga xamante si ni doxoon na ci match yooyu noonu. Ñu tànnoon ci 10 équipe, non, 20 équipe, 20 équipe, muy 20 équipe. Waaw, ñun tànnoon ko ci Paris nag, doon nañ jongante ci jour boobu noonu nga xam te ñoom ñu ngi doon célébrer seen journée boobu noonu. Waaye nag am na coow bu ci juddoo, ku ñuy wax Idrissa Gana Gueye di doomu Sénégal amoon na problème ak équipe bi nga xamante si ni mooy Paris. Léegi moom dafa gàntaloon match boobu noonu ba par la suite mujjee wuccee football. Léegi la moo taxoon mu gàntal ko? Parce que moom daf ni moom du promouvoir benn kii drapeau góor jigéen. Boo xoolee mooy yi ñu leen jox, dafa am li nga xamante ne si nii mooy drapeau arc-en-ciel bi. Waaw, da ngay gis kon ni ñoom dañ cee def li nga xamante ne si nii kat mooy couleur LGBT. Moom nag mu ne conviction religieux mooy ko muy promouvoir li nga xamante si nii mooy kat mbiru góor jigéen. Léegi kon bu ñu jàllee ci loolu, dañuy wax ni après gars yi, waa LGBT yi, l'association bi, ñoom joxoñ nañ kàddu tuuma ki nga xamante ne si nii kat mooy Idrissa Gana Gueye. Yaakaar naa coow li jur na polémique bi nga xam si ni àdduna bi ku nekk ñu ngi ciy wax, rawatina réew mi nga xamante si nii kat mooy France. Ku nekk mi ngi ciy yëy di ci yàbbi. Waaye nag ki nga xamante ne si nii kat moo ci gën a yëy yàbbi, ñu koy benn femme boo xamante ne si nii autorité biir France, waaw, ñu gën koo xam ci ki nga xamante ne si nii moom yaakaar naa mooy l'ex candidat présidentiel bi nga xamante ne si nii, waaw, mooy réew mi nga xamante si nii mooy France. Moom yaakaar naa jox na ay baaraamu tuuma, kàddu tuuma yoote si teg na ko ci kaw Idrissa Gana Gueye. Léegi bu ko defee, femme boobu ñu ngi koy wax Valérie Pécresse. Moom mi ngi ciy wax di ko joxoñ kàddu tuuma ki nga xamante si mooy Idrissa Gana Gueye, di wax ne Idrissa Gana Gueye moom dañ ko war a daan. Daan bi mi ngi toll ci ñaata? 4 millions d'euros. Waaw gars yi, kon ñun léegi ana lan moo xamante si nii maanaam ñun mooy suñu droit ak suñu àq ak suñu yelleef? Ndax ñun ñi nga xamante ne si nii kat, waaw, ñooy sénégalais nga xam si nii nous sommes des musulmans. Réew mi nga xamante 75 % sont des musulmans, te Gana Gueye di musulman boo xamante si nii, waaw, moom mi ngi topp diineem, doon pratiquant. Léegi nag moom dafa taxaw bañ lu mel noonu, waaye dañ ni dañ koy teg ay daan. Te ñun Yàlla daf ñu wax ñi ci Alxuraan: "Lakum diinakum waliya diine." Yaakaar naa oustaz noonu lañ koy jàngalee, ku nekk na nga yam si sa diine. Léegi tubaab bi dafa mel ni ñoom dañoo dégg lu mel noonu, indi li nga xamante si nii mooy liberté d'expression. Liberté d'expression boo ko déggee mooy ku ci nekk sa mën ngaa gëm li nga gëm te nga bañ a salfaañe àqu yelleefu keneen ko si ni mi ngi gëm li nga xam si ni mooy ngëm-ngëmam. Léegi nag tey bu ñu demee ba toll ci réew moomu gaa, am na ñoo xamante ne si nii joueurs yoo xam ne ñu ngi génn pour soutenir Gana Gueye, mais am na joueurs yoo xamante ne si nii tamit ñoom ñu ngi génn pour fësal ni ñoom kat ay góor jigéen lañ. Ku ci mel ni Cavallo, Sànq rek maa ngi génn image am di ko wan Assane. Ñoom dañoo taxaw si ni taxaw ni ñoom ay ni moom góor jigéen la, maanaam kon loolu moom la intéressé quoi. Mais li may wax rek mooy Sénégalais yi ñu soutenir Gana Gueye mi nga xamante ni maanaam suñu doomu réew la, te tamit sigil nañu quoi, sigil nañu, parce que bu fekkoon keneen la, mënoon naa xool ay intérêt ba dugg ci lu mel noonu. Ñoom moom nag dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla nañ koy Yàlla sàmmal, Yàlla nañ ko Yàlla aaral, làkk ko fu yàq yëgul, ak yeneen doomu Sénégal yi nga xamante si nii ñi ngi nekk foofu di fa def wàllu tàggat yaram, muy jongante bi nga xam si nii mooy sport. Di leen ñaanal, rawatina tamit Africain yi nga xamante si nii tamit ak joueurs musulman yi nga xamante si tamit ñu ngi nekk bitim réew di fa daan seen doole. Bu ko defee tamit, xam naa loolu lañ doon fàttali rek pour waxtaane ko ak yéen, di wax ni nag ku ci am lenn loo ciy wax rek wala nga am loo ci sànni ci émission bi, dugal nga def sa commentaire, parce que Gana Gueye ñun ñëpp ko war a soutenir, parce que yaakaar naa taxawu na, sigil na drapeau bi nga xamante si nii mooy drapeau Sénégal. Di wax ne nag dañ leen di jox dig daje ak yeneen émission ak yeneen thèmes yoo xam ne war nañ ko mën a waxtaanee. Di bëgg gars yi nga xamante ne si nii nag, ku ci mel Soxna Wali, moom à chaque fois day topp li nga xamante ne si nii kat mooy émission yi nga xamante si ni mooy lu bees tàkk, rawatina BDF TV. Ku ci mel ni Modou Baye Gueye, du ñu fàtte tamit Ngañ, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, Jibi Thiam, ñoom Babacar, ñoom ñëpp, El Hadj Sow tamit, di yaay Jibi Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di leen wax ni gars yi ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.